Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waa ñu ngi nuyu ñëpp et joxaat ñëpp seen wàccuwaay, di def benn taxaw seetlu nag ci TER bi nga xam ni xam nga dawul bàyyiwul te Macky Sall indil ñu ko fi. Te fépp fi mu jaar nag jural ñu ay gàllankoor yoo xam ni xamoo fu mu commencé, xamoo fu mu yem. Déjà ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee côté Guinaw Rail, que ce soit muy Guinaw Rail Nord ak Guinaw Rail Sud, am na ci ay maire ak ay paa yoo xam ni depuis raay bi jaar fi ba léegi jéggiwuñu raay bi. Parce que lii kenn da koo musul gis ci benn àdduna, kenn musu koo gis ci àdduna, muy pont yoo xam ni 1 kilomètre ba 1 kilomètre la. Donc weddi gis bokku ci. Pont yaa ngi nii, gis ngeen pont bi fi mu nekkee. Guinaw Rail Nord la nekk, benn bi Guinaw Rail Nord la nekk, moo nekk ne la ngeen di seen ba Guinaw Rail Sud, doo fi gisaat beneen pont. Tey supposons man ma war a dem kër goo xamante ni matul sama digganteeg moom matul 10 mètres, comme nii ma war a dem kër goo xam ni su ma jéggee raay bi matul 10 mètres, mais damay dox 1 kilomètre pour wëri. Macky Sall, yow mi nga xam ne yaa ñu indil raay bi, xamoo sax gàllankoor bi nga xamante ni moom nga defal ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci alentouru raay bi. Donc dañuy ñaan encore une fois ngeen yokkal ñu pont yi, parce que waxoon ngeen ko, dañoo bëgg ngeen yokkal ñu pont yi, parce que lii amul ci benn dëkk bu mu ne, amul ci benn dëkk bu mu am. Yéen ngeen indi benn autorail boo xam ni ci digg dëkk bi lay jaar, ba pare ngeen bañ ñoo defal ay pont. Depuis raay bi taxaw fi ba léegi, xaaju population Guinaw Rail yëpp xoolal jéggiwuñu raay bi. Ban monde da nga ñoo bëgg a defaral, mais defaral leen ñu lu ñu bëgg. Raay boo xam ne bu paree France lay servir, ñun duñu servir, ba pare ñun ñoo ciy dee. Daaw tunnel bii la booy bi deewee, daaw tunnel bi ngeen di gis nii, fii la booy bi deewee, fii la booy bi deewee. Gis ngeen pont bi moo nekk nële ngeen di seen nële, amaatul beneen ba Guinaw Rail Nord, ba Guinaw Rail Nord fa la beneen pont bi nekk. Est-ce que lii jaadu na? Est-ce que léegi xool leen, maa ngi ci kaw benn pont bi nii, beneen pont baa ngi fële 1 kilomètre. Xool leen kër yi yëpp ku bëgg a jéggi nooy def. Xool leen kër yi yëpp ku bëgg a jéggi. Xool da ngay wiiru 1 kilomètre pour nga mën a dem kër goo xamante ni warul la sax mat 5 minutes. Est-ce que lii jaadu na? Macky Sall, encore une fois yaa ñu indil TER bi. Àdduna du yàgg a yàgg a yàgg ba nga jéggi raay bi, ngir Yàlla bala ngay dem defaral ñu ay pont, defaral ñu ay pont yoo xam ne xam nga nit yi dinañ ci mën a jaar di jéggi. Tey kër gële, tey fii ma nekk ak kër gële matul sax matul 10 mètres, mais su ma bëggee dem ci kër googu, il faut damay wiiri 1 kilomètre. Donc nag mu nekk naqar boo xamante ni fépp fi raay bi jaar, xam nga ba jam ñaajo, xam nga ñu ngi koy jooy quoi. Donc nag di waxaat encore une fois, xam nga ngeen yokkal ñu pont yi. Adduna du yàgg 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 ba ngeen jaar fi, àdduna du yàgg ba ngeen jaar fi. Da ngeen ñoo bëgg a defaral, defaral leen ñu lu ñu bëgg. Danoo bëgg ay pont, danoo bëgg encore une fois ay pont yoo xamante ni nit ñi dinañ ko mën a jéggi. Lii c'est anormal, lii injustice gënu koo nekk injustice. Mi ngi nii, gis ngeen, du ngeen fi gis benn pont ba Caaro yi. Ban monde la ñu ne? Raay boo xam ne yéen ñu ko indil ci digg dëkk bi, ba pare ngeen du ngeen def ay pont, mais 1 kilomètre ba 1 kilomètre, 1 kilomètre ba 1 kilomètre lañ la nit ñi mën a jéggee. Ban monde la ñu ne? Donc ñun waa Guinaw Rail Sud en tout cas ak Guinaw Rail Nord yëpp ñu ngi kaas à ce que ngeen yokkal ñu pont yi, ngeen yokkal ñu pont yi. Vraiment bu ngeen yokkalu pont yi, di ngeen ñu tooñ tooñ boo xam ni du kenn xamul fu muy commencé, mais kenn xamul fu muy yem. Donc lii laa indi woon pour wax leen ko, pour ni injustice la ñu teg ñun waa Guinaw Rail. Gis ngeen ni 1 kilomètre ba 1 kilomètre pont amul ci benn dëkk, ci raay boo xam ne ci digg dëkk bi la jaar. Donc yéen a ñuy tooñ. Bu ngeen ñu bëggee defaral, defaral leen ñu lu ñu bëgg, defaral leen ñu bëgg. Lii nag du ñu bàyyi ba keroog ngeen ñu yokkal pont yi, parce que lii amul ci benn dëkk, amul benn dëkk booy dem pont 1 kilomètre ba 1 kilomètre. Tey boo bëggee jéggi kër gële, catastrophe la quoi. Boo bëggee jéggi kër catastrophe la. Il suffit que da ngay dem ba Guinaw Rail Nord wala nga dem ba pont bële pour jéggi ko, te loolu injustice la. Donc Macky Sall, yow ak sa gouvernement tooñ ngeen ñu. Donc lii ngeen ñu def nag neexuñu, te dinañ ko dénoncer, dinañ ko dénoncer ba bu jëree ñu teg suñu bakkan, xam nga dinañ ko ci teg pour que ngeen yokkal ñu pont yi quoi. Mais lii injustice gënu koo nekk injustice. Pont 1 kilomètre ba 1 kilomètre, ban monde ci raay boo xamante ne ci dëgg dëkk digg dëkk bi la jaar. Donc nag li leen leen indiloon tey, gis ngeen mu ngi nii, Benn injustice boo xamante ni Macky Sall ak gouvernement am teg nañ ñu ko. Gis ngeen nii raay baa ngi dawul bàyyiwul, dawul bàyyiwul. Quatre ponts moo nekk entre Guinaw Rails Nord, Guinaw Rails Sud. Soo bëggee jéggi kër yi, da ngay wiiri 1 kilomètre pour nga jéggi. Injustice gënu koo nekk injustice. Donc nag ñi ngi woo autorités yi, di woo ñëpp fépp foo xamante ni xam nga raay bi jaar na fa, vraiment ngeen génn def vidéo xamal ko ni lii ngeen ñu def injustice la, te dinañ ko xeex ba luñ ci góobe gar ko. Jaan jëf.